Àdduna wërngal këpp ci xam-xam asraar, naar daf caa raw, naar daf cee jiitu, waaye naar kenn mënu ko cee nax. Sëtuk sëñ Daaru Asan Njaay bi, sëriñ Cheikh Njaay njare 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 bi, boroom xam-xam bi, nitu Yàlla bi, dem ba foofu ci seen diggu capital bi, ci diggu naar yi, jommal leen ci xam-xam ba ñu jëlal ko fa séjour, mu toog fa. Nii muy duggsee ko gis xam ne bi mu dikkee ci réew mi yàggul. Tey damay ragal ñu dem ba ci digg émission bi mu tàmbalee wax naar, kenn dootul xam lu muy wax, ndax ba mu fa demee lam fa indaale ci dam fa ak lam fa def ci jaloore rëy na te amal na ndam réew mépp. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Daaru, Serigne Daaru, surtout Serigne Daaru Assane Ndiaye bi, Serigne Cheikh Ndiaye Njare Njare Njare, buñ ko waxee rek fit la, Njare Njare buñ ko waxee ful la, Njare Njare buñ ko waxee dañ ni asraar bu doon am fondement ci réew mi foofu lay doon, ndax seeni maamaati maam ñoo ko tàmbalee def ba tey. Ndomb ak njare buñ ko waxee rek xel yëpp day nan njare njare yee ko yor. Tey nag dañoo ñëw ñoo moment bi gën a baax, ndax bi mu toogee gis làmb Sa Thiès bi ak Eumeu Sène bi, dafa gis mystique bu doy waar boo xamante ni nee na jarul woon sax mu koy gis ci làmb, ndax nee na protocole yeeg naxante bi dafa bari woon ci làmb. Ñett ba ñeenti butéel la gis ci làmb ji lu baax, yeneen yëpp daal nee na ay naxante la. Ma ni ko ci côté Sa Thiès nga ko gis wala ci côté Eumeu Sène? Ndax Sa Thiès gis nañ ni mook Balla Gaye dañoo mel ni dañoo perte repère bi fi Double Less nekkatul, Yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko àjjana, ak Balla Gaye numéro 1 bi ñu fi jógee ba léegi. Mel na ni Sa Thiès ak Balla Gaye réer nañ ci wàllu mystique ku leen fay taxawu. Sëñ bi ne ma sarax lay jox Balla Gaye bu bëggee am ndam ci digganteem ak Tapha Tine. Mu ni ma nu Tapha Tine toll, Balla Gaye su ma ko digalee sarax bi bu ko defee wala fan sam sax bu ko génnee ndam kenn du ko teree am. Sarax bi lu muy doon dinañ ci waxtaan. Waaye sëñ bi ba mu nekkee dëkku naar ya dajante na fa ak le président Bassirou Diomaye Faye, waaye Bassirou Diomaye Faye génnagul Afrique benn yoon bi mu nekkee président ba léegi. Lan moo tax? Ndax sëñ bi bi mu dajeek moom Mauritanie dak koo déey. Lan moo xew? Dinañ ci waxtaan ak moom. Balaa boobu dañ koy bàyyi njare njare bi, sëtuk sëriñ Daaru Assane Ndiaye, sëriñ Cheikh Ndiaye Njare, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, nuyu nañ la.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wal asri innal insana la fi xusrin illa lasina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Seex Muntaxa Mbàkke Basiiru mu yàgg fi lool ànd wér, di ñaanal sama ñaari waajur ñu yàgg fi lool ànd wér, di ñaan laat ki nga xam ne mooy sama bunti Sëñ Daaru Asan Njaay di Seex Abdou Xaadir Njaay, di koy ñaanal Njaay jaata mu yàgg fi lool ànd wér. Maay ñaanalaat sama maam ja Sëñ Daaru Asan Njaay, Yàlla Yàlla suñu borom yokk ay leeram, taas ci barkeem. Di ñaan laat sama maam ja ti sama buntu ti Seex Ibra ti maam Saliou Fall, maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yokk ay leeram, borom Daaru Xafoor. Maay nuyu mbokk Sénégal yëpp, maay nuyu mbokk bitim réew yëpp, kullukum képp ku ñuy seetaan rek, fépp fooy man di nekk rek, ñu ngi lay nuyu baax, di lay ziar, di lay baalu àq, di ñaanal président Diomaye Faye mu yàgg fi lool ànd ak wér, lépp lu mu bëgg ci réew mi moo xam te xolam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal ak képp kum si ànd di koy liggéeyandoo. Di ñaanal waa réew mi ñëpp jàmm, Yàlla na ñëpp nekk, ñëpp nekk te jàmm. Lamine, ñu ngi lay nuyu baax di lay ziar. Yéen waa Allô Sénégal, ñu ngi lay nuyu baax di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Seen déplacement bi ngeen ñëw fii ba Njare fekk ma sama kër gi, Yàlla bu la Yàlla neenal seen coona, Yàlla na Yàlla fay seen xol te bàkk si Daaru Asan Njaay. Bismillah.
Waaye sëñ bi, dañ ne naar ku ko gën a muus ci àdduna amul, ku ko ëpp xam-xam ci wàllum asraar amul, ku ko mën a nax amul. Nga dem ba ci seen digg convaincre leen ci xam-xam, ci asraar, ci def lu ñuy teg seen bët, bu ñu xëyee gis ni changement am na, te liggéey bi foofu nga ko doon defee jooni jooni nga koy def sa digganteeg naari ba tey. Loo mënti def ci déplacement ñoom ñoo koy gàddu, ndax doy nga leen sëriñ.
Waaw Lamine, comme ni nga ko waxee rek, xam nga naar moom suñu waxee xam-xam moom ti naar la wàññeekoo. Suñu waxee alxuraan ti naar wala wàññeekoo. Suñu waxee jaamu Yàlla ti naar la wàññeekoo. Jàpp naa ne naar moom yooyu kenn rawu leen si. Waaw, kon jàpp naa ne suñu la gisee ba doyloo la, ba déplacé wu la, daggale bee dëkk ak dëkk. Liggéey tax la faa yóbbu, ngi dem ngi tegle te ay conditions yu leer naññi. Bala nga doon wut ñaanal leen ko, ngi gis ko, ngi nangul la ko. Jàpp naa ne kon keneen mun laa jaaxal, waxantuma laak leneen. Jàpp naa ne naar ku dàq ñaanal rek naar si la bokk. Waaw, ndax naar dafa bari xam-xam. Waaw, foo ko waxte alxuraan rek mën na la see tontu. Waaw, waaye nag loolu moom sutura suñ borom la. Waaw, ba lan lañ doon wuti suñ borom defal nañu si ndam. Waaw, mu kooku su bu dee sa ñaakaa wax, ma mi tudd Mohamed Sarif. Mi ngi dëkk Taraba Sayna.
Taraba Sayna moom la naan Almadi Murtani. Waaw, foofu laa nekkoon. Foofu laa doon liggéeyee li ma fa doon liggéey ba sama ba lépp mat, ma ñibbisiwaat. Waaw, kon maa ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Maa ngi si nuyu ku naan wiya, kooku mi ngi Nouadhibou. Waaw, ndax xam naa yoon bi li mu gàtt gàtt am naa fa ay taalibe. Waaw, loolu nag ndimbalu suñu borom la. Waaw, moom su la bokk. Kon jàpp naa ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Xam nga xam-xam moom fépp fooy mën di dem rek, maam lépp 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 fooy mën di dem rek, li nga yor soo demee mën faa liggéey. Waaw, te lépp mi ngi ci bopp bi.
Mais dañoo for ci wéewu ba ñu ni listixaar bi moo jommal naar yi. Listixaar xamee woon nañ la ko bu baax a baax, mais xamuñ ni daal di nga ci yor wàllum seet, wàllum listixaar ak jommal nit bari na ba nit nga mën koo wax ci jëmmam lu mu xamul woon.
Waaw, listixaar bi may def, waxuma la naari, waaye àdduna la jommal. Waaw, man su ma la seetlee rek nga tiit sa àdduna. Loo tax ku bëgg a tiir, ku ragal a tiir rek jur nga ma lay xoolal, ndax man su ma la xoolee du ma la nëbb dara. Li nekk te yow suba ba ngoon dam la koy wax. Waaw, say waajur sax su la doon liggéey dem naa la ñu ngi lay liggéey. Waaw, man du ma tricher ci seet. Lépp lu ma gis te yow dam naa ne lii laa gis te yow, wax la ko, du ma nëbb dara. Waaw, ndax danga maa wóolu ba doy loo ma. Kon lépp lu ma xool rek ba gis ko dem naan la lii moo la dal, lii lan la def. Te seet dama say yor sirru boo xam ne macha Allah, képp ku ma si xoolal, maanaam da ngay jàpp ne maam lii junne moo la ko wax. Waaw, képp koo xam ne maam jàngoro nekk na sa yaram ak lépp lu la def, moo xam kortu, nawtal, dëj, lépp sëf, lépp lu la mën def ci wàllu xeeti liggéey yu bon, incha Allah rabbi su ma ko xoolee dinaa la wax lii nit moo la ko def. Tam te sama seet bu doon sañ ñaakaa wax man seetub saytaane la, ndax seetub saytaane mooy loo xam ne day leen soo ko waxee nit ki maam dana yéeme daal. Te misaal waxin déggin la laaj. Waaw, waaye nag seet dafa bari façon. Damay seeti li saxaar, damay seeti ramli, damay seeti ndox, damay seeti suus. Waaw, yooyu yëpp xeeti seet la. Seet nag te anam yu gaaw gaaw laa koy defee. Ndax li saxaar nit ñi doon jàpp ne fanaanoo la rek, noonoo. Mën nañ kaa fanaanoo, mën nañ kaa bee ñàkk fanaanoo. Waaw, man nag samay seet moom ça n'est pas ci temps bi rek. Waaw, heure ba mu woo ma am disponible, am temps, mën naa laa xoolal. Su ma amu temps nag, heure bu ma amee temps laa koy xool, ndax seet du ma ko yàkkamti. Te damay jël sama temps xoolal la ba mu leer naañ, mooy tax ma wax la loo xam ne su ma la ko waxee da nga xam ne lii ma la wax dëgg la. Seet ci anam yooyu leen ko defee, fooy mën di nekk na nga ñëw ak nga ñàkk a ñëw, sa tur yaay leen soxla ak sa tur. Fooy mën di nekk mën na laa seetal ci par téléphone ak lépp mën na laa seetal. Waaye seet dafa am solo ci doomu aadama, ndax mooy buntu nit. Waaw, nit ki mënoo dugg ci dara te seetoo ko. Moo xam jabar la, moo xam jëkkër, moo xam liggéey place, moo xam tukki ak looy mën di dugg suba ba ngoon, da nga kaa war a seet. Bari na ñuy dugg ci dara am ay jafe-jafe, maam ñàkk seet gi nga ko ñàkk seet moo lay indi problème. Waaw, ndax nit ki war ngaa seet ba xam say sarax, ndax sarax dafa xam dafa ab bokk ci doomu aadama, te nit ku xamul saraxam maanaam lu ne mën na laa dal. Nit ku xam saraxam maam say natt yu bari mën naa teggee ko, ndax sarax li muy fànq day bari. Comme que loo xam day fànq dee wontuma laa leneen ak leneen. Te xam soo xamee say sarax, soo ko saraxee rek maanaam say mbir mën naa faju. Te sarax dafa mën a faj lu ne lu ne. Kon seet te yooyu yëpp seet nga mën a def ba génnee ko si. Kon daal Lamine, yoonu seet noonu la.
Ci li ngay defaral nit mu ci teg bëtam bëri na, mais mbir dafa xew nga koy garantil sa bopp ne lii man maa ko garanti, maa ci teg tànk, ndax dañ ma koo garantil bi ñu ma koy jox, muy wàllum ubbeeku.
Waaw, wàllum ubbeeku dama see yor benn càngaayu njare goo xam ne maanaam ñi nga xam ne maam dañu bëgg seen wërsëg yokk, ak wala ñi nga xam ne dañoo tëju ba mun ñu am xaalis, wala ñi nga xam ne xaalis da jaar seen loxo duñ ko téye, ni mu ñëwee noonu lay demee, ak ñi nga xam ne maam tey jii dañoo commencé woon am mujj yàgg seen mbir daanu. Loolu cangaay googu baax na ti ñoom. Te cangaay gi amaana beneen cangaay boo xam ne maam ti wàllum alal lay dox. Waaw, ndax jàpp naa ne alxuraan moom lépp loo si ñaan rek, lépp loo si wut rek mën na la kaa may. Waaw, kon cangaay boobu ti wàllum alal lay dox, bii ti wàllum ubbeeku. Bu dee daa bëgg alal bu gaaw, cangaay boobu moo beneen cangaay njare gi moo si dox. Bu dee daa bëgg ubbeeku, beneen cangaayu njare gi moo si dox. Bu dee njarate gi la, beneen cangaayu njare moo siy dox. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne ñetti cangaay yu bokkul la. Bu dee njarata mooy ñi nga xam ne dañuy yëngu ti wàllum jaay, bëgg bayre. Waaw, seenam njaay di gaaw. Bu dee ñi nga xam ne dañoo bëgg ubbeeku, seen lépp dox, loolu cangaay googu lan yor. Bu dee loo xam ne moom dañoo bëgg maam seen wërsëg gaaw a gaaw a ñëw, yàkkamti ko, Loolu mooy alal bi nga xam ne maam soo ko sangoo rek da ngay gaaw am alal. Waaw, loolu mooy ñetti cangaay yi nga xam ne baax na loolu te ubbeeku, te ubbeeku mooy nit. Ndax sama benn magu njar njare daan na ma wax ne ma liggéey du dox, nit mooy dox. Waaw, yow sa jëmm soo doxee rek maam say mbir day gaaw, day sotti, lépp loo yootu rek da nga siy jot. Waaw, kon ubbeeku dafa bokk ci doomu aadama. Waaw, képp koo xam ne maanaam lépp yaa ngi siy yëngu mu jaaxal la, fexeel ba am ubbeeku bu wér a wér, ndax soo ubbeekoo rek say mbir mën naa dox. Waaw.
Ah, buñ nee njare dañ naan xeex, dañ naan samp, buñ nee njare dañ naan kaaraange. Fàttaliku nañ vidéo bi ñu leen wane woon viral boobu nga xamante ni otoog sëñ bi am na luñ ci defoon mu daw ba këpp, waaye ña ca nekkoon sëñ bi aar na leen ba daanaka xoosu defuñ ko. Sëñ bi, wàllum kaaraange daal bu ñu doon wax compétition réew mi dañ naan yaa ñu ci doy.
Waaw Lamine, loolu nga wax dëgg la, ndax loolu jàpp naa ne ba ma koy wax war naa la vidéo yi te fii laa toogeen wax fii nga ma fekkoon ma wax la ko. Waaw, te su ma juumul sax maam li naan asaar maam daaw te heure bi la woon. Tey nga ñëw waxaat ko te daaw heure bi te laajuma la ko. Kon lu nu wax rek na doon dëgg. Te yaa ko waxal sa bopp. Waaw, gis nga kaaraange.
Di luñ dul mën a fàtte.
Waaw, kaaraange dafa am solo. Ndax jàpp naa ne sama oto boobu bi ma këpp sam benn taalibe moo ko doon dawal. Man mii si laa bokkoon. Waaw, te jàpp naa ne oto bi bi mu këppee ba xalanku, suñ la waxoon nit diw sa nga weddi ko. Dafa xalanku ñeenti yoon. Waaw, ndimbalu suñ boroom nag mi ngi si. Waaw, waaye li olof njaay naan loxo xam loxo maanaam lépp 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 looy dugg rek bul sa duggee ak neen. Looy génne rek da nga si mën nga saa génne ak neen. Xëy na ban say dugg nag duggewuñu sa ak neen. Xëy na loo tax suñu borom dimbiluñu. Waaye loolu loo gis lu ne mbir la. Mbir moo gis na mbir moo ko waral. Waaw, kaaraange dafa am solo. Ndomb ak njare googu ngay wax. Soo ko dee soo ko takkoon ay oto suñ doon daw ba jàkkaarloo croisé sax yow suñ dikkee nga takk ko yow danañ la génnee. Te dara du la dal. Waaw, ndomb googu mooy xam ne ndomb googu soo ko takkee fépp fooy man di dem da ngay ñëwaat. Képp ku la liggéey da ngay day faatu. Lépp lu la waaye def day këpp waal sa kaw. Doo dee di àll, doo dee ci lakk-lakk, doo labti ndox. Waaw, ndomba go mooy ndomba kaaraange. Soo dee dégg baatu duniya mooy ndomba gi. Mooy duniya, àdduna la lépp a ngi si. Kon jàpp naa ne loolu lu am solo la te kaaraange jamono ji ñu toll ni muy axru samaan dafa baax ci nit ñi ñi koy wut. Waaw, ndax yàqante bi bari na, maata yi bari na, tooñante bi bari na, jaay doole bi bari na. Loolu nag li la siy muccal, téye sa bopp, aar sa bopp, ñag sa bopp ba nga xam ne doo def kenn dara waaye kenn du man dara teew. Te la fi nekkoon ba nëgëni sun maami njare yi daan ko def, loolu ku ñëw fii fekk ko fi.
Dama xam ni fas danga koo mën te ma for ci wéyu bay ñu ni fas gi ngay def gi ci gën a doy waar te nga ragal ko sax doo ko def lu bari moo ci wàllum nopp boole ay nit. Fas nga ciy def wala suul wala samp wala danga koy daaj wékk ko fenn?
Ñetti mbir laa si def yoo xam ne duma ko defee te ay caaxaan. Te su ma ko defee kenn mun kaa dindi ku du Yàlla suñ boroom. Farata sunna soo xam ne rek mooy tax ma def ko. Benn bi fas la. Benn bi ñu ngi koy liggéeyee sargu sagaru muuma. Xam nga muuma munta wax. Benn bi ñu ngi koy liggéeyee ti bàmmeel liir bu commencé gu te wax. Waaw, xam nga muuma ni mu nee tekk ki nga bëgg noonu lay yoroo te yow du wax, yow yaay wax. Waaw. Bu dee bàmmeel kin suul mënatul dara. Moom tamit noonu lay mel. Waaw. Bu dee fas gi nga xam ne mooy fasu irsa 24 heures, kooku dañ koy sëf. Xale bi su la gisut boppam day metti wala muy jooy fu mu toll. Waaw. Liggéey yu yéeme yéeme yoo xam ne képp ku të dañ la koy defal, waaye loolu duñ ko defate ay caaxaan. Maam ku të wala ku ni jaay doole moo tax ñu defal loo ko, ndax léegi da ngay gis koo xam ne day nekk bitim réew wala mu génn di liggéey di bëggante kenn di liggéey di ko yónnee alal, ñu xëy suba wor ko. Wala ñu xëy suba mu ne maa bëggoon bëggatuma, te yooyu jàpp naa ne loo ko def ko ne loo ko def moo la tooñ. Kon xeet yu mel noonu mooy tax ñi liggéey ko, wala léeg-léeg nga gis ku takk nga am sa jabar ngi nangu ko. Wala ngi dëddal leen. Xeet yooyu moo tax ma génnee ñaan yooyu. Waaye lu dul loolu moom am na yeneen yoo xam ne moo gën a yaru. Moo gën a ndeysaane. Yooyu la mooy liggéey. Waaye bu dee bu gën a réew moom dañuy def bu gën a réew. Waaw, bu dee xeeti nob yooyu moom dañ koy liggéey. Waaye lim la wax rek maam du ko jug ngi liggéey ko. Daa am ñun ko war a liggéeyal, am ñun ko war a liggéeyal. Waaw, waaye yooyu moom incha allah rabbi képp koo xam ne am nga seen njàqare te mu tax laa jug fulla ak fayda, foo jaaree fi nga war a jaar ba jon Ban déggoo si, incha Allah rabbi danañ la ko defee defaree ni nga ko bëggee, ba lépp li nga si bëgg da nga ko si am. Loolu moom leer na ma naññi moom.
Waaw, lu tax li garab gi nga yor ci néew kàttan bitim réew nga koy gën a joxe, wala waa bitim réew ñoo ko gën a yittewoo, wala ñoom ñoo ko gën a xam?
Waaw, xam nga man nag damaa bari diaspora bi ñu ma fay liggéeyal noo, xëy na samay rab foofu la gën a jublu. Waaw, xëy na tamit yaakaar ji am ti man ak ma yàgg liggéey ak ñoom te ba boobu ba da nga ni dara ñaawut ngi jëflante, xëy na loolu ndimbalu suñ boroom la. Te garab gi dafa nekk ci diaspora bi.
Waaw.
Garab gi mi ngi Angleterre, mi ngi Allemagne, mi ngi Canada, mi ngi Italie, mi ngi France, mi ngi Espagne.
Te ci néew kattan rek lay dox.
Waaw, néew kàttan lay dox. Baneen bi ci hémorroïde la, baneen bi ci diabète la. Waaw, képp ku si bëgg, soo nekkee France am nga numéro France booy wootee te WhatsApp bi, bu dee Italie am nga numéro Italie booy wootee. Soo si wootee numéro yooyu, yeneen dëkk yi nga nekk yëpp danañ la jox seen numéro pour nga mën see jot. Waaye garab gi efficace la, gu gaaw gaaw la, goo xam ne képp koo xam ne maam dangay yëg ne maam da soo dee séq sa soxna dangay gaaw a daanu. Te kàttanu Yàlla suñu borom soo ko naanee da ngay gaaw yëg sa bopp. Te amul benn effet naturel boo xam ne da koy def te yow. Te aussi tamit du dana raxas sa biir ba mu set wicc. Du la indi ay metti metti wala loo xam ne maam danga naan lii garab gi moo la ko def. Déedéet, garab gi li muy def mooy leen mooy li nga bëgg. Waaw, garab gi nag da ma wane ko bam leer. Waaw, mi ngi nii. Waaw, bii mooy sunguf garabu ngóore gi.
Waaw.
Waaw, mi ngi nii, sasa yii la pour ngeen leer ko ba nga xam ne yéen ñi si jot di ngeen xam ne bii laa leen waxoon.
Waaw.
Garab gi soo ko dee naan, génn kuddu moom ngay jël ak kaas, kuddu nis café. Moom nga jël ak kaas yi ngi naanee café moom nga jël. Ndox mu tàng koy booleel. Ndox mi nag yaa xam loo si def, su la neexee nga def si café wala meew. Su la neexee nga def si ndox mu tàng kese, jël kuddu naan. Soo dee tëdd jeex na. Noonu ngay def. Waaye garab gi incha Allah rabi soo ko defee lu ma diiru 10 fan. Maam su la neexee mën ngaa téye sa bopp. Waaw, li si des nga teg ne nga xool ba xam. Waaw, naturel la, su xasee ba force bi jàpp mën ngaa toog lu yàgg dootu soxla te garab gi. Waaw, garab gu wér a wér la. Waaw, bu dee garabu jabet gi tamit moo nekk nii. Lami nag nit ñi doo jàpp ne jabet duñ ko faj.
Kon wéruñ.
Man dama koy faj, dama koy dindi. Waaw, dama koy faj ba mu tane.
Waaw.
Ba nga xam ne day denc yow. Lii nag mooy garabu jabet gi. Waaw, xam nga alxuraan liñ si mën a def daa bari.
Yàlla xam
te lii génnul dara alxuraan bàqara ba naasi. Lépp loo si wër rek da nga ko si gis te wàllum ñaan Yàlla. Kon jàpp naa ne képp koo xam ne maa am nga jafe-jafe jabet. Dan la garab gi soo jotee ti kàttan Yàlla sunu borom dana la ko faj ba mu tane. Waaw, garab gaa ngi nii. Waaw, yii nag du faral du bëriwul li may faral di def. Waaye dafa nekk yoo xam ne maanaam il faut nga wane ko. Waaw, ndax luy dem ci biir il faut nga wane ko ba leer xam ne yow mii li ngay wax lu wér la. Waaw, léegi nag garab gi moom ci kàttanu Yàlla suñu borom képp ku si soxla rek incha Allah rabbi soo jaaree fi nga war a jaar dana fexe fooy man di nekk dana fexe ba jot si incha Allah.
Mais njare njare bi buñ nee njare njare dañuy xam, dañ koy xam ci sot, xam ko ci xeex, xam ko ci xëccoo, mu mënee ko lool. Ndax surtout Sëriñ Daaru Asan Njaay bi toogul rek seetaan ay ñoñam, waaye dangaa toog seetaan Sa Thiès ba ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène daan ko. Làmb jooju ñu ni sacrifice da cee am, ñu ni seetaan da cee am, ñu ni tamit ñàkk a xam gàllaaj dëgg daf cee am ci diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène.
Waaw Lamine nag maanaam làmb moom dama ne woon yu mel noonu dese na maa intéressé dëgg-dëgg. Xanaa rus laa tax su ma si tontu ma tontu la, te su ma desee tontu sama analyse laa si tontu. Ndax jàpp naa ne làmmu maam ñi si wax bari na lool. Te dafa nekk loo xam ne dafa daase. Waaw.
Làmb ci jëm boppam.
Waaw, làmb ci jëm boppam. Te dafa bari ay risques yu si nekk. Waaw. Te ñoom ñaar.
Muy Eumeu Sène di Sa Thiès.
Xool naa ko. Bi ma koy xool nag nit moom ko xoolloo. Te nekkul woon sama bëgg-bëgg. Te dama mas doon ñaan loo bi ma ko xoolee ba pare.
Waaw.
Waaw, man nag ay sarax laa si tegoon. Pour ki Waaw, làmbi sarax la woon pour nga xam ne ki nga war a daan su ko defee mu daanu.
Làmb ji làmbi sarax la woon.
Te Yàlla suñu borom dogal na def na ko daan na. Waaw. Te jàpp naa ne loolu tax ma ne bëgguma si woon a wax sax ndax lu paase paase na. Waaw. Waaye dañuy ñaanal Yàlla suñu borom Sa Thiès xale la. Defet bi du dara ti moom.
Sa Thiès ban sarax la waroon a def moo ko mënoon a may ndam?
Waaw, Sa Thiès sarax bi mu waroon a def nag Maanaam nekkul loo xam ne maam isaa bi lu may toog fii da koy wax la daal. Waaw, ndax jàpp naa ne comme que am na defet. Loolu passé na, boo waxuma ko ba heure bi ma wax ko amul sens. Waaw, dama koy ñaanal Yàlla suñu borom, comme que xale bu ndaw la. Ma koy ñaanal mu gën a góorgóorlu, xam ne defet bi da koy defar waaye wàññiwu ko dara. Waaw, ndax ki ko daan moom daanaka mag la, te jàpp naa ne fii ak 2024 bi 2025 bi day bàyyi bëri. Waaw, kon jàpp naa ne loolu du defet daal, du gàcca.
Mais dañ ni ñaari ndam moo mënul woon a dugg ci kër gi, ndax Balla Gaye it dafa am combat digganteem ak Tapha Tine, te Tapha Tine bu daanee Balla Gaye mooy daal Balla Gaye day dem retraite daanaka. Est-ce que gisoo ni li xale yi di wax naan dañ koo sacrifier dafa am?
Waaw, xam nga yooyu yëpp moom maanaam àdduna lépp loo gis tey day neex, ëllëg mu naqari. Waaw, ba mu neex doo dégg dara, waaye su dee naqari moom du ne ngay dégg. Commentaire bu ne ngay dégg. Waaw, ko ku ne nag fa ngay aaye, fa nga war a aaye, fa ngay fegalee, fa ngay war a fegalee. Waaw, moom fa mu tolloon isaa bi am na ñeneen ñu fa toll. Waaw, isaa bi dafa wàcc, fa mu tolloon tollutu fa.
Kan?
Balla Gaye. Àdduna moo demee noonu, fa mu tolloon ay jamono tollutu fa laa wax.
Waaw.
Ma ne fa mu tolloon isaa bi amaan na ñeneen ñu ko gën a nekk xale ñoo fa toll. Waaye pas ay sacrifice dañ kaa tayleeg yooyu, non. Waaw, àdduna mooy demee noonu. Waaw, suñu borom toll.
Mais Balla Gaye mën naa daan Tapha Tine ci mystique?
Waaw, mën na kaa daan ci mystique, Tapha Tine mën na kaa daan ci mystique. Waaw, kenn ku ne mën ngaa daan sa morom ci mystique. Waaw.
Mais lamb jooju lambi mystique la wala lambi entraînement?
Loolu de bëre doole lan wax.
Waaw.
Waaye gàllaaj ci mystique la bokk. Waaw, waaye nag 100% yi moom doole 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 laa gën a gëm. Waaw, doole laa gën a gëm. Ñaan nag moom mën naa maye lu ne. Waaw, te nit ki mën nga kaa sëf ba nga xam ne su taxawee jàkkaaroo nit ki du ko gis.
Loolu mën naa ne.
Loolu mën naa nekk, waaw. Loolu man mii di wax ak yow nii mën naa kaa def. Mën naa téye loxo yi nit ki ba nga xam ne soo jàkkaarloo du yëkkati loxoom dóor la.
Allahu akbar.
Yàlla seede na ko. Mën naa téye nit ki ba nga xam ne tey jii balaa àgg ci biir géew bi loxoom day faxaj. Yooyu yëpp mën naa nekk. Waaw, yooyu yëpp xeete yàq la. Waaw, loolu lépp mën naa nekk loolu, waaye doole maanaam dafa yëmut ak dara. Waaw, dafa yëmut ak dara. Soo gisee saakees ni ko Eumeu Sène daanee 100% doole ngi si.
Waaw.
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 Doole la ko 100% yi doole la ko daanee. Waaw, képp ku ko xool rek nga xam ne kii maanaam doole mi ngi ci moom.
Mais Balla Gaye Tapha Tine gisoo ni kenn jàpp na xaw nañ koo jekku ci mystique?
Ah, bu dee daal am na lu ma sañ a wax. Man nag dafa am loo xam ne dama koy xool rek xam ko. Waaye loolu ti Balla Gaye la jëm.
Mooy lan?
Waaw. Ti kàttanu Yàlla suñu borom su ko defee mën naa daan Tapha Tine.
Mooy lan?
Mooy ay sarax.
Sarax bi lu mu doon?
Waaw. Ah, léegi nag sarax bi nag nga jéggal ma ko rek.
Balla Gaye ci sarax mën na cee daan Tapha Tine?
Balla Gaye te sarax mën na kaa daan Tapha Tine te ñaari mala yu bokkul lay, juróom-ñaari mala yu bokkul lay doon. Waaw, juróom-ñaari mala yu bokkul moom lay doon.
La ilaha illallah.
Te juróom-ñaari mala yu bokkul soo ko reyee, da ngay jax sa yàpp wi sarxe ko. Yàlla seede na ko loolu, su ko defee day daan Tapha Tine.
Allahu akbar.
Yàlla xam na ko insha Allah. Waaw, loolu su ko defee maa toog fi wax la ko, su ko defee Balla Gaye day daan Tapha Tine. Waaw.
Mais sëñ bi dañoo gis Jomaay dafa génn réew mi, dem na sax Mauritanie ngeen daje fa, dem na feneen ak feneen, waaye ba léegi génnagul Afrique. Jomaay tegtal la wala luñ ko diggal la wala sarax bi lay topp?
Non, du tegtal, du luñ ko diggal. Maanaam ni mu doxee nii man loolu laa ànd.
Waaw.
Maanaam bala ngaa jéggaane fenn, na nga njëkkati say mbokk.
Yàlla xam na.
Maam Afrique nii mu def nii mooy Afrique. Jàpp naa balaa dem fenn maam na wër ay mbokkam ba pare. Waaw, comme que tubaab bi moom lépp lu am rek seen bopp la.
Waaw.
Waaw, ñun teguñu ñu ñun ay nit.
Waaw.
Kon jàpp naa ne li tax muy wër dëkk Afrique yi, maam ja moom gëm na ne lépp ñoom mën nañ kaa amal seen bopp.
Waaw.
Waaw, man loolu rek xalaat boobu rek laa si am, te loolu mooy fulla tim, te li mu def nit yi moom la war a def. Waaw, kon loolu dañ ko si sant baax, di koy gërëm, di ko si ñaan Yàlla suñu borom mu gën kaa taxawu.
Kon looy tàggoo waay Njare?
Waaw Lamine, li may tàggoo, xam naa am na yoo xam ne laajoo moo ko te bëggoon naa ngi wax.
Mooy?
Waaw, mooy ndoxum siti bi. Ndoxum siti bi ak hémorroïde bi boobu dañ see waroon a waxtaan.
Waaw.
Ndax ku ne xam ne ndoxum siti dafa soxor te feebaru saytaane la.
Yàlla xam na.
Li muy def ci nit ki daf day bari.
Dafa doy waar.
Waaw, mooy indi ay xeeti hémorroïde ak yooyu. Waaw, ndoxum siti baaxut. Kon jàpp naa ne képp koo xam ne maam yittewoo nga ko, bokk na ci garab yi ni faj. Moo garabu hémorroïde.
Waaw.
Waaw, kon ñoom ngi gën see bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, baneen.
Ndoxum siti ak hémorroïde tamit mi ngi sonal nit ñi.
Waaw, mi
Ku nekk ngi jàpp ne yaa ko gën a mettile.
Waaw, mi ngi sonal nit ñi. Ndoxum siti baaxut. Tey jii soo ko amee fajoo ko, day dem ba jural la hémorroïde. Waaw, kon ñu gën see bàyyi xel bu baax a baax. Yooyu yor na si ay garab yoo xam ne efficace na lool. Ba si asma tamit dañ ko fi faj. Waaw, ku nga xam ne asma tamit baaxul, bokk na li nga xam ne day topp famille. Rawatina xale na si la gën a bon.
Waaw.
Bu dee wàllum côté wàllum rab, yoon nañ fi benn càngaay boo xam ne diiru benn fan nga koy sangoo mu tàggali kook yow. Waaw, moo xam sunguf la.
Waaw.
Ak alxuraan bi nga xam ne dañ ko siy liggéey, waaye lu mu si mën doon benn fan lan koy faj.
Waaw.
Waaw, waaye li mu tàggali kook yow nag du loo xam ne rab bi day deñ. Day diñ yàq-yàq yu mi deñ yi mi def ci yow.
Waaw.
Moom lay dindi, ndax damay faral dégg ay sëriñ naan rab dañ koy sempi ni ñu sempee dëgg, ni ñu sempee dëgg, loolu dëgg. Rab mooy nit, nit mooy rab. Rab kenn mun kaa tàggalikoo nit. Ni muy dawee sa ni muy sa daraja, ni muy demee te yow, rab bi noonu lay demee te yow. Kon jàpp naa ne nan bàyyi faral di woo wax yooyu. Waaw, rab nag soo ko xoolee ba mu xam ne kii lii moo koy yàqal, su boobaa da ngay xool li nga koy palaaseel, nga defal ko sa ay ñaan ñu juboo ba mu la bëgg mu am ko. Ndax xam nga rab day dana tee am nit am jëkkër, dana tee nit tee am jabar, dana tee nit am doom, dana tee nit am ay liggéey, dana tee nit am ay këyit, ak lu su man doon lu ne. Maanaam rab maam yooyu yëpp rab da koy téye. Rab day dem ba jàpp la sax, dangay jàpp ne dan laa liggéey. Bari na ñoo xam ne maam dam leen di ñaanal Yàlla suñu borom boole maa ñoom, ma leen di ñaanal nga am ay këyit. Maanaam nakate maanaam rab bi moom moo leen yàqal, moo leen tee am ay këyit. Waaw, su ma nee ba xam loolu, su ma leen si ñaan rek dañuy am ay këyit. Ndax rab dafa fiir, daf lay yàqal lu baree baree bari sa buntu àdduna. Kon loolu ngi bàyyi si xel bu baax a baax, yor nañ si ay ñaan yoo xam ne incha allah rabbi ki kuñ si jëflanteel soxol dana sedd kàttan Yàlla suñu borom.
Kon looy tàggatoo?
Waaw, xanaa di lay santaat bu baax, di lay gërëm. Di lay baal àq, di ñaan seen télé bi Yàlla suñu borom gën kaa sàmm ba li ngeen si bëgg ngeen am ko si incha allah rabbi. Di santaat ñëpp, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cant ak ngërëm la ñu ameel képp kuy internet Allô Sénégal, ndax yéen a ko doon laaj moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare, ne gëjoon ngeen ko gis waaye yëg ngeen ñibbiseem, ñu ni nañu daw kon balaa yeneen i laaj di ci am. Sëñ Cheikh Ndiaye, sëtug Sëriñ Daaru Ason Ndiaye bi daal, daanaka dama naan asraar ci réew mi daal moo ci teg tànk. Jaajëfal nañ ko bu baax, jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.